Sama gars yi, ziar naa leen, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Gis nga commentaire yi daf lay obligé nga def ay vidéo di leeral yoo xamante ni maanaam doo ci sax bëgg a wax. Camp ba dañ ko tëj, camp ba mosul tijjee ko bay tëj. Bàyyi dañ defoon na décret nangam nangam, décret bi yéen xoolu leen ko sax, xamu leen luñ ci bind lu ci bari ci yéen. Te Yàlla daf ñoo waxoon ne wala taqul maa laysa laka bihi ilmun, bul wax ci loo amul xam-xam. Dañu waxoon ne ci décret bi, parce que Biden dafa laajoon xaalis congrès bi, benn paquet bu mu dugaloon, benn loi boo xamante ni proposition de loi bu mu dugaloon, bokkoon na ci ñu jox ko xaalis pour mu recruter ay agent migration yu bees, bokkoon na ci mu tijji lu toll ci 100 tribunal yu bees ak ay dimbali ay réew, ay Taïwan ak nangam nangam. Bu leen fàtte ni bi ñu demee, républicain yi dañoo lànkoon bañ a voté loi boobu, loi ba jàll. Léegi Biden jël décret bu nga xamante ni dana wàññi duggin illégal ba ca dëkk ba.